Waaw, combat bi, njeexitalu combat bi surprise la pour ñu bari, parce que ñu bëri xalaatuñu woon combat bi jeexe nii mu jeexe tey. Mais combat la bu nga xam ni boo xoolee déjà ci départ bi, taxawaayu ñaari mbër yi, Eumeu Sène dafa jiital pied droit, Modou Lo jiital pied gauche. Donc boobu xeex bi dafay ubbeeku seen diggante ñoom ñaar. Te it dañoo ñemente, parce que li ñuy léewtoo yëpp pendant 6 minutes de round d'observation, kenn ku ci nekk sa baaraam mi ngi laal sa baaraamu morom, wala boog ñu ngi doon damante baaraam. Mais boo xoolee, Eumeu dafa mel ni moom moo bëggoon diriger combat bi, alors que tactiquement, stratégie mu warul woon nekk moom mu diriger. Moom dafa waroon taxaw déglu, ndax li mu yor Modou Lo moo ko soxla. Donc Modou Lo moom moo waroon ñëw jël si Eumeu Sène, mais Eumeu moom moo déclenché hostilité yi. Mais erreur bi mu def mooy dafa laaw, te Modou dafa nekk ku nga xam ne ci wàllu esquive, maanaam moytu, daf ko mën, c'est-à-dire boo koy dóor day def rotation du coup, coup bi romb, surtout bu dee da nga def coup long. Eumeu Sène dafa def laaw, maanaam coup bu gudd la def, Modou esquivé. Boo xoolee entraînement Modou Lo, ñi ko suivre ñëpp, loolu daf ko liggéey lu bari, ndax boo xoolee mi ngi yoroon ay lu mel ni ay élastique di def ay rotation pour xool naka lay moytoo coup. Donc bi Eumeu di dóor, mi ngi koy xool, esquivé na ko, moytu ko. Mais Modou ci combat rapproché, il est très fort, te dafa am droite bu dëgër, droite bu fort la am. Bi mu ko koree, daf ko dóor ci menton, mu defeenu daanu jël bu nga xam ne bu wàllu yi gaawul woon, peut-être leneen mun na ci am, parce que le coup était très fort, bien placé. Loolu moo tax tey Eumeu Sène, il a fait une erreur stratégique. Modou Lo, boo ko joxee cër, bàyyi ko mu xalaat, pour nga daan ko problème la. Donc daf ko bàyyi mu xalaat lu yàgg, jox ko cër, en plus def erreur ci attaque bi nga xam ne attaqué na ko, Modou Lo exploité ko.